Asalaamaaleykum les téléspectateurs de Texcom TV Bamba. Tey nag ñoo ngi fii ci Barbershop ci seen troisième numéro spécial Korité 2022. Fekk fi xale bu am jom di def liggéey bu mucc ayib ci wàllum coiffure homme ak femme, Ray Moulis, nekk fii ci tableau orange bu Joal Fadiouth. Kon nag suñ Xaadim, suñ caméraman mi, nañ yegg ci biir rek xool xale bi liggéey bi muy def. Ñoo ngi nii toog ak kenn ci clientèle bu Barbershop. Kon sëñ bi, dañ lay bàyyi nga présenté wu rek.
Waaw soxna si, maa ngi lay siyaar bu baax a baax. Maa ngi tudd Laay, ñu gën ma xam si dof mu Serigne Saliou. Waaw, mu ngi noonu.
Waa sëñ Laay, naka nga def?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Naka nga gisee place bi di Barbershop fii?
Waaw, sant Yàlla rek, parce que heure bu ñu fi ñëwee dañuy accueillir comme ni ñu war a accueillir. Waaw, dalal ñu comme dab rek. Heure bu ñu ñëwee fii nii wat def ni wat yi nice. Waaw, li ñuy wër daal, wax dëgg fa Yàlla, mu ngi si place bi. À chaque fois bu ñu ñëwee dañuy kontaan.
Lan moo la gën a marqué ci place bi?
Si place bi, ah xanaa sama waa ji Balla rek, nekk gaawu sérieux, wax dëgg fa Yàlla. Waa ji doon Baay Faal. Heure boo ñëwee fii mu dalal la, wan la jikko yu rafet. Loolu moo gën a yokk sax tax sax may watoo fii nii.
Li ngay faral di wattu fii bëri na lool.
Waaw, bari na moom, parce que.
Ban façon nu watu?
Waaw, man moom sama wat benn wat la, muy dégradé rek laay wat bu simple, wax dëgg fa Yàlla. Ay watu nice, wax dëgg fa Yàlla, ay dégradé. Waaw, ay ndel waaw, mu ndel fi ndeli set wecc. Waaw, mu teg sama bët day dóoru nice, même booyam bi amet mu tam watkat day wat lu nice, wax dëgg fa Yàlla, waaw.
Am na ay xale yu jigéen yu bëgg di ñëw fii?
Waaw, parfois am fekk fi ay clientèle yu jigéen.
Lu ñuy faral di wat wala lu ñuy faral di def comme coiffure?
Waaw, ñoom parfois ñu def ay pose ongle wala ñu def ay peñe mu liis. Waaw, parfois sax am na xale jigéen ñoo xam ne dañuy wat, waaw, def ay rasé wala def ay dégradé. Moom li ma koy conseillé en tant que frère mooy, waaw, place moom wax dëgg fa Yàlla moom xéewal na trop. Waaw, mais tamit damaa bëgg waa Joal jàppale ko si benn côté, parce que à chaque fois su waxee prix wat, gars yi naan waruñoo fay loolu noonu, parce que duñu demee bay fay dégradé 1500, kon wàññi nañ ko. Fii tey jii boo génnee hors site, ay Mbour ak ay Dakar, billaay walaay dañuy fay ay wat 7000 ba 10 000. Mais waa Joal yi après ñoom mënuñoo gëm loolu noonu, parce que ñoom pour ñoom wat lan la, 100 ay 300 mooy loolu. Waaw, bu ma soñoon nag ñoom waa Joal ñu gën ko jàppale ba pare, pour moom mu mën a tamit jàppale boppam, parce que moom ndaw la boo xam ne mu ngi liggéey te li muy def bëgg na ko. Kon donc ñu ñoo ko war a jàppale en tant que habitant de Joal. Yaa ngi dégg? Waaw, moom li ma koy conseillé nag pour mu def ko mooy mu bu liggéey rek, parce que sama maam daan wax naan li nga xam ne liggéey moo koy maye, kenn du ko ñaan Yàlla. Donc kon ndaw la, na liggéey rek. Loolu kese laa koy conseillé, muy liggéey. Ok, maa ngi sant.
Kon sëñ bi, ñoo ngi lay jaajëf. Ñoo ngi nii toog ak xale bi nga xamante ne nii mooy def buzz fii ci Joal Fadiouth. Xanaa rek ñu bàyyi ko moom mu présenté wu. Sëñ bi, na nga def?
Waaw, ñuy siyaare soxna si, nuyu waa Texcom Bamba ñëpp di leen siyaar. Waaw, ñu ngi fii si place bi di def lu nice, en tout cas mooy loolu, nekk barbershop VIP. Waaw, boo ñëwee ba si table orange bi juste rek, suñu place a ngi foofu quoi.
Mën nga ñu fàttali tur beeg sant bi?
Tur bi Balla Thiam la. Waaw, mais ñu bëri Balla bi lañ ma xamee quoi.
Sëñ Balla, yow fan nga jóge ñëw fii nii ci Joal?
Non, man fi laa juddoo, fi laa yaroo. Waaw, fi laa juddoo, fi laa yaroo.
Kon daal mën nañoo dégg ne yow daal Joal nga juddoo, yaroo fi, màggee fi, di fi def buzz.
Waaw, gis nga de.
Li ngay liggéey ni yow danga ko jàng wala don la si yow?
Waaw, dama koo jàng moom, franchement dama koo jàng, sama mag bu góor moom ko jàngal quoi.
Yan difficulté ngay jànkonteel fii si liggéey?
Waaw, difficulté moom bëri na, parce que clientèle yi moom da ngay waaru moom. Waaw, ndax chaque jour moom, waaw, façon client bu ne tamit ngay am aussi, xam nga rek. Mais client yi moom ay borom baax lañ, waaw, mooy loolu noonu. Man moom samay client moom xamante nañ bu baax ndax yàgg nañ, waaw, mooy loolu.
Ah, suñ déggee bu baax a baax, yan client ngay gën di jëflanteel fii, maanaam si place bi? Góor wala jigéen, xale wala mag?
Waaw, ñëpp rek, xale, mag yi, jigéen yi, góor yi. Damay dagg jigéen yi nice, dama leen di wat ay coupe yu rafet, ay dégradé, ay coupe rasé, lépp laa leen di dóoral. Ba si góor yi tamit, ñëpp ñëpp laay wat, tent lépp. Waaw, fi moom boo ñëwee moom lépp am na fi quoi, waaw.
Mën nga ñu ñëwal tuuti si wateef bu nekk, prix bi ñaata la moom?
OTF, ah, man moom boo bëggee dégradé moom ça dépend rek, man moom.
Maanaam amul prix fixe.
Amul prix fixe quoi, mais mille au delà de 1500 moom boo ko indee naa la wat dégradé bu nice. Après bu dee daa am leneen si dolli, soit teinte la wala soit ay yeneen truc yoo xamante nii si la bokk quoi, dañuy gën di yokk rek. Waaw, ça dépend quoi.
Dégradé rek ngay wat wala am na yeneen?
Yëpp lépp laay wat kay, bàyyi ma dara.
Boo dara.
Waaw.
Daal yow daal yaa ngi fépp daal.
Waaw, nañu waxaale ba jiboo rek, mooy loolu.
Da ngay def ay traitement de cheveux wala?
Waaw, am na ay traitement de cheveux yu may jaay fii, mu ngi fii si kaw nii, affaire yooyu noonu.
Jigéen yëpp si.
Góor jigéen lépp, ay wave, ay teinte, ay produits yu bëri dama koy jaay quoi. Waaw, boo ñëwee rek amul problème, mooy loolu.
Lan ngay wax sa clientèle yi?
Waaw, client yi moom dama leen di, waaw, mbégte la rek, xam nga rek, xaw ma nu ma ko mën a waxee daal, munu ma leen, waaw, munu ma leen, xaw ma nu ma ko mën a waxee daal. Waaw, parce que waaw ñoo far daal. Waaw, sant Yàlla daal, macha Allah, alhamdulilah.
Dafa mel ni nag liggéey boo gis am na ñeneen ñi nga xamante ne ñoo siy jàpp. Ñi nga nekk si place bi, lan nga leen di wax?
Waaw, comme sama boy bee rek, Amet, mooy loolu. Moom tamit war ngeen ko intérêt, ndax moom tamit presque bi ma tijjee place ba tey moom mu ngi fi. Waaw, maag moom ñoo fi dóor nice. Boo ñëwee fekkoo ma fi tamit aussi moom nga fiy fekk. Waaw, mu defal la tamit lu nice, mooy loolu. Waaw, champion la moom tamit.
Lan ngay wax waa Joal?
Waaw, waa Joal li ma leen di wax rek mooy waaw, ñu ñëw si barbershop VIP, affaire bi fii la de. Waaw, gars yi sax xam nañ nu mu demee. Waaw, ñoom xam nañ nu mu demee.
Bàyyi la rek.
Lu baax moom da ngay ñëw fii ñu dóor la lu nice, jël suñu temps, mooy loolu.
Adresse bi ak numéro téléphone bi mun nga ñu ko fàttali?
Waaw, boo tableau orange bi, route nationale bi, tableau orange bi juste boo ñëwee boo laajtee Balla rek ñu won la ko. Waaw, barbershop VIP, 78, numéro téléphone bi 78 111 68 55 mooy WhatsApp bi, Instagram bi boo tapee barbershop VIP da nga koy gis, boo tapee Kër Balla da nga koy gis. Waaw.
Yaa ngi Instagram?
Maa ngi Instagram, waaw, di posté foofu samay données quoi.
Moo yeneen compte?
Non, Instagram actuellement laay kii ak kii bi daal, WhatsApp bi, affaire yooyu noonu.
Lan moo nekkoon sa kàddu bu mujj?
Waaw, di leen sant di leen gërëm rek waa yéen waa Texcom. Waaw, di leen sant gërëm di leen gërëm, aw ma seen fay, mooy loolu. Surtout sama waa ji yaa ma gën a xam.